Ousmane Sonko, maanaam li mu wax démb yépp, dafa ñëw maanaam weddeeti la mu waxoon barki démb lépp. Xam nga ndax def ngeen remarque bi wala déet, à commencer par les fonds politiques.
Waaw, salaamaaleykum sama gars yi, yéen mbokk internet yu Get Events. Waaw, Feuz ngeen dégg noonu, Feuz bu Sénégal 7, nga xam ne moom à chaque fois bu yeewoo rek ci luy galgal Ousmane Sonko ci lay nekk. Tey nag mu dalaloon Abdou Nguer, mu ne fa di ndelleeku rek, lu nekk mu wax ko. Wax na lu bari loo xam ne maîtriser ko, mais kaay leen ñu ànd ñu déglu ko ba pare.
Sëñ Cheikh Tidiane Al Maktoum nee na bu ñu la tuumaalee, soo weddiwul yaa dëggal.
Yaa dëggal, dëgg la.
Jomaay, lii Sonko di teg ci kawam, lum ci weddiwul moo ko dëggal. Bu laajee génn ay document, jar na ko. Bu laajee joxe information, jar na ko. Lu mu laaj jar na ko pour nga wan ne waa ji faux type la. Sinon li muy wax ci bu yàggee, nit ñi moom la ñuy gëm. Parce que yor ngaw làmmiñ comme ñëpp. Man de, bu dee xalaat bu ma koy jox, bii xalaat laa koy jox. Li ko booleeg Sonko, il est temps sénégalais yi xam ko mooy lan. Bu dee lu Sonko def la ci réew mi lu jaarul yoon, mu traduire ko devant la justice. Justice réglé loolu, ñu xam ne lii moo leen boole. Mais dàq Sonko nii rek, Sonko génn naan li tax ñu dàq ma laa ak lee, kee génn naan ñedd na fonds politique yi, kee génn naan lekk na lii. Ñun loolu wax dëgg Yàlla mënuñu ci téye. Nañ ñu jox lu factuel, lu wér te wóor lu Sonko def. Bu dee dañ ko war a traduire ci yoon, ñu traduire ko ci yoon. Bu fekkente ne nag Sonko deful dara, ñoom ñoo def, ah, ba tey ñu wax ñu ko.
Ba tey ñu wax ñu.
Parce que Sonko rek mooy wax. Lii moo ñu boole transparent. Man xam naa ne Sonko transparent wul.
Man mii toog ak yow it xam naa ne Sonko.
Ñun xam nañ ne daray transparence newul ci ñoom. Parce que ñun 2024 ba 2026 fi la ñu fekk.
Lépp fekkee nañu ko.
Sonko, est-ce que yaakaarul ne ñun dañoo juddu démb?
Xam naa loolu la foog.
2024 bi ñuy jël nguur gi, li ma njëkk a booleeg ñoom, li ma yóbbu kaso bokk na ci manque de transparence waa Pastef. Xam nga ñëpp, maanaam jour bi ñu génnee rapport Cour des comptes bi, ma remarqué ne am na, te loolu président Diomaye mii fi la ko fekk. Ma remarqué ne am na benn fausse déclaration bu ne ci biir rapport bi. Fausse déclaration yi moo continuer nii ba tey. Sonko di déclaré yoo xam ne La desoon ci kees gi.
ci la desoon ci kees gi.
Ba ma ko waxee daal ne lii de yëfu jubadi la. Juge ba doon àtte dane ma: yow président nga bëgg a waxal. Daal ko koy moomale. Tëj ma ci di jaay doole. Manque de transparence boobu moom la ñuy coow ba léegi.
Mooy dox nii ba tey.
Ba tey mooy dox nii.
Ba pare di gën a fës nag.
Ba tey di gën a fës. Te man la ma wax sax, ay magistrat ñoo ko wax. Bind ko. Ne kees gi lii lañ fi fekk, mais ba ñuy déclaré kat lii lañ déclaré. Kon Pastef yàgg na ci yëfu ndëngate yi moom, Pastef yàgg na ci moom. Lii du lu bees. Maanaam gis nga gaa yi di jàkk, gaa yi di wax ci Pastef. C'est-à-dire que fi Pastef toll ak ñoom fañ toll dafa sore. Ñoom ñi ngi toll ci waa Pastef jubuñu, dañoo dëng. Fekk ñoom romb nañ dëng, ña nga ca lu raw dëng.
Ña nga ca leneen.
Parce que ñàkk manque de transparence dafa yàgg ci Pastef. Fausse déclaration da cee yàgg, yëfi dëngal dafa yàgg ci ñoom. Maanaam loolu daanaka dañ leen koo mooñaale. Ak dëngal ak ñàkk a wax dëgg, nitu Pastef loolu dañ ko cee mooñaale. Xoolal démb li mu def.
Ci loolu la ñuy ñëw nii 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 nii. Xam nga loolu damaa bëggoon ñu jël ci suñu temps, Abdou, point par point, parce que maanaam Ousmane Sonko, maanaam li mu wax démb yépp, dafa ñëw maanaam weddeeti la mu waxoon barki démb lépp. Xam nga ndax def ngeen remarque bi wala déet, à commencer par les fonds politiques. Il nous avait déclaré à l'Assemblée nationale 1 milliard 770 millions.
Abdou Nguer, man Sénégal wax naa ko, waxati ko, nee naa leen dafa si am ñoo xam ne maam dañoo yàgg a bëgg lu galgal Ousmane Sonko, mais à chaque fois rek Yàlla du nangu seeni ñaan, seeni pexe di sotti. Léegi nag problème mu déclaration de patrimoine yi ak affaire fonds politique yi ñuy wax, amaana sax bu si Ousmane Sonko waxuloon, kenn ci ñoom du ci mas a wax. Léegi nag moom lañ bëgg a jël actualité, maanaam di ko politiquer. Abdou Nguer, nga ne Ousmane Sonko fu mu toll danaan li ma boole Diomaye, li ma boole Diomaye Faye. Mais Ousmane Sonko démb rek ci sortem bi wax na ko, nee na man ku ma jotee rek Sénégal moo tax. C'est-à-dire il faut nit ñi comprendre ne Ousmane Sonko maanaam jotewul ak nit ci yaane ma ne la, maanaam comme jotee rek ci l'intérêt de la nation, maanaam politique de bonne gouvernance boo xam ne bëgg na ngeen teg ko, soit d'accord leen ci, mu jël yoon boppam, nga jël yoon boppam. Te Ousmane Sonko nag, bu leen fàtte nag, looloo ko may tur, te loolu moo ko jëlee impôt yi deman bëggoon na tegu ci yoon bu jub ak transparence, moo ko xañoon liggéeyam, mu galeeru lu nekk mu def ko tëjji ba Yàlla teg ko ci kaw. Loolu il faut ngeen nangu ko, il faut ngeen nangu ko. Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko, pour nga comprendre fi Sonko di waxee mooy dafa ànd ak Bassirou Diomaye Faye ñu wër Sénégal 14 régions yëpp, fenn fu nekk ñu teg fa seen tànk.
Diaspora bi, bitim réew fu nekk, ñu am benn projet politique bu ñu tegoon daan ne fii lii moo nekk feuille de route bi nga xam ne ñun bu ñu faloo bii ci la ñuy dox pour soqali réew mi jëmale kanam. Ñoom ñaar ñu gis ne bu ñu demee ba falu, lañ waxante woon démb, Bassirou Diomaye Faye da ko bëgg a teg fee, doxal yoon boppam. Am ñu profité ñoo xam ne mës ñoo bëgg Sénégal baax, mës ñoo bëgg Ousmane Sonko, jàpp ne ñoom buñ jàppalee Diomaye Faye ci li mu bëgg, loolu dina metti Ousmane Sonko, te ñoom ci loolu rek la ñuy dox. Moo tax ñu ñëw jàppale Ousmane Sonko, jàppale Bassirou Diomaye Faye. Comme quoi naan affaire fonds politique bi Ousmane Sonko bénéficié wu na ci. Ousmane Sonko waxul ne dañ fiy jëlee fonds politique, daf ne sax buñ ko mënee yokk nañ ko yokk, mais li laay rasuli, fonds politique na am transparence. Pour ñu dégg wolof, maanaam buñ la joxee 5000 francs nga dépensé ko, fexeel ba buñ la taajee di nga ne 100 bi fii laa ko dugal, 250 fii laa ko dugal, 300 yi fii laa ko dugal. Ousmane Sonko foofu lay waxee. Réew mi nañu yeewu, askanu Sénégal nañu yeewu. Xaalis réew mi, fonds politique yi ñu ko def am ñun koy jox, askanu Sénégal moo ko tax a jóg. Ousmane Sonko nag li mu bëgg mooy fonds politique duutul jarati, maanaam nekkatul loo xam ne nit ki da koy téye di ko xeexee, wala soit mu koy financer partem, wala mu koy jox ay yaama neex ñu koy tuddee xew, mu koy def ci enveloppe. Déedéet, fonds politique, ministre buy déplacé wu di dem Touba, bu fekkente ne fonds politique la yor, moo xam muy gàmm war a ziare ji, am na droit jël ci fonds politique boobu noonu def ko ci enveloppe, joxe ko ci kër kilifa diine yi mu war a joxe. Am na droit jël ci xaalis sol ci gasoil, jox ci ay nitam lu ñu lekk, mais pas fonds politique boo xam ne da ngay dégg nit am na coow rek nga wool ko pale génne 100 millions jox ko. Non, waxuñu fonds politique bu noonu. Ousmane Sonko terew fi fonds politique. Fonds politique sans transparence la fi bëgg a jële, te loolu dafay jóg nag.
Xam de.
Xam nañ ko, ñooñu ko gën a xam.
Pourtant dama ciy waxtaan ak nit kon xam nga léegi ñoom samay alliés yu bees lañ. Dama ciy waxtaan ak nit mu naan pourtant booy li nga doon wax yëpp ñun xam nañ dëgg la.
Xam nañ ne dëgg la effectivement.
Mais fi ñu tolloon jamono boobu mënuñu woon taxaw di wax parce que soit solidarité gouvernementale.
Ndeysaan.
Ma ne ko loolu man nangu naa, parce que politicien, politique moom boo ko defee faaw nga fen. Ak koo mën a doon boo bokk ci parti politique di nga fen. Parce que parti bi li ñuy tënk di ko waxtaane yow for loolu force nga layal loolu.
Force Nga tënku ci waay.
Force nga tënku ci, sinon dañ naan la da ngaa indiscipliné, dañ lay génne parti bi. Moo tax mënu ma bokk ci parti politique. Tey man Ousmane ci jub, Ousmane jub gi mu doon woote dëgg-dëgg, bu doon mu ngi ci moom, waxuma nag daa jubadi mu may coller motif, waaye bu doon jub gi mu ngi ci moom. Bi mu ñëwee fekk fonds yi nii tegu, moo xam te loolu dinaa ci ñëw. Moo xam ku ko mën a nattal. Dafa waroon a jël fonds yi daal di dem ba assemblée. Daan ne man de primature fekk naa fa fonds politique bu toll ci 1 milliard 700 millions, waaye man sama ngor mayuma ma koy laal. Dama bëgg ñu delloo ko, duma ko laal. Te président yow it loolu nga yor delloo ko. Noonu la ko waroon waxee bi muy doog a ñëw, première déclaration politique générale am la ko ci waroon boole.
Boobaa moom Abdou.
Bu boobaa.
Demee woon noonu moom.
Bu demee woon noonu.
Kon ma dem jébbalu de ni gars yi.
Voilà.
Waaw, bu demee woon noonu.
Mais defu ko de.
Jébbalu.
Da koo yor di ndaataatalax, di gundaandaat, di yokkulu, di def lu ko saf ba Madiambal Diagne ne wuub sàcceey Ousmane am na fonds politique.
Di laaj ñu ko
Lii la lañ ci am, Ousmane am na fonds politique wuub. Ousmane naan ku ko wax ma dóor la ci kaso bi. Léegi nag dañuy ñëw ci mbirum fonds politique bi.
Foog ñu ñëw ci de.
Ku ko ko jox?
Nee na ab décret boo xam ne Wade ko signé woon. Décret bi nag vraiment Ousmane rek a ko xam, moo ko gis. Ndax
Non, décret bi mu wax nee na fonds Casamance.
Boobaak léegi ñu ngi wër décret bi.
Non, décret bi Wade signé woon fonds Casamance la, yaakaar na moom la wax.
Ça n'a rien à voir ak fonds politique.
Fonds politique laay lijjanti, fonds politique yi Ousmane yor. 1 milliard 700 yi, kan moo ko ko jox? Laaj bi c'est très simple. Président moo ko nattal xaalis bi di ko ko jox comme niñ ko doon joxee ñoom Souleymane Ndéné Ndiaye ak ñooñu.
Voilà.
Wala Ousmane moo ko nattal?
Abdou Nguer, sa manipulation bàyyi ko. Képp ku fi taxaw daan ne li nga doon wax ci Ousmane Sonko, mbóot yi nga doon sulli dëgg la, waaye solidarité gouvernementale moo taxoon, kooku waxul dëgg, mësul bokk Pastef. Pastef ñi ci bokkoon par principe Ousmane Sonko la ñu àndaloon, amoon benn idéologie boo xam ne moom lañ dëppoo woon di ko xeex. Te ñooñu noonu fokk yóbbu leen ba tey jii ñu ngi ci Ousmane Sonko. Te ñooñu tey lañ gën a gëm li ñu waxoon démb. Ñoom tey lañ gën a gëm li ñu waxoon démb. Donc yow ñu lay soutenir naan la li nga doon wax lépp dëgg la, xamoon nañ ko. Non, ñooñu mës ñoo nekk Pastef. Ñaa leen Pastef dafa si am ñoo xam ne dafa ñëwoon bokk ci. Ñii dañ cee bokkoon pour amaat crédibilité, ñii dee woon politiquement ñëwaat ci pour dundaat, ñii am fu ñu leen dëkkale woon ñu ñëw pour soigner seen image. Mais nitu Pastef dëgg yor principe bu Pastef, fam jàppoon ci Ousmane Sonko démb Dëggale waxam tey la gën a dëggale waxam. Yaakaar naa tournée politique am yi muy def, askan wi bu ñu amuloon ci moom yaakaar, askan wi bu ñu gisuloon mu doxal transparence, jub, jubal, jubanti, kon fu mu dem dafa dajale 10 personnes. Te tey ji Yàlla def na fu mu dem, muy ci taw bi, naaj bi, àdduna bépp ay génn tertu ko. Loolu nag moo commencé def effet. Seen plateau yi yëpp ñu leen di yónni ngeen dem di wax, loolu moo ko waral. Pastef amul temps tonton teg benn bojo bojo. Terrain bi yaatu na, dem leen ngeen campagne. Bu ngeen demee sax man ngeen faa wax mbiri, mais affaire dette boo xam ne yow ay xawma déclaration de patrimoine nga ci critique Ousmane Sonko, faux politique nga ci critique Ousmane Sonko, te yow ñi mu woo mu woote meeting wax ko fa, parce que boo ko defee booy yuuxu la, sonkorisé la, confrontation ñemewu leen ko. Xanaa leen na ngeen dem ci média yi nga xam ne ñoom lu rey Sonko lañ bëgg, ngeen doon ñaar nit ñu leen di posé, ngeen di ndellee ko rek comme Abdou Nguer ni nga def. Ndax Feuz moom yàgg naa waxal lu ñaaw Ousmane Sonko. Bu la invité nag ngay ndellu, am nga ci droit, mais doo mos a dem benn plateau jàkkaarloo fa ku mel ne Samba Sarr wala ku mel ne Amadou Ba Pastef. Non, non, doo leen ko def. Yéen kay li ngeen ma ne mooy ngeen dem ci télé mercenaire manipulateur yi nga xam ne bu seeni pexe juboon sax Bassirou Diomaye Faye du falu. Tey ñàkk pexe tax ñu leen di dalal, yéen ngeen di far Diomaye di dal ci kaw Ousmane Sonko. Donc c'est quoi le problème? Manipulation bi di jàll, on vous comprend très bien. Patriote, maa ngi leen di ñaan ngeen abonné sama chaîne YouTube bi, yokk ma doole. Get Events, bépp manipulation bu fi kul naa yi teg, man dama koy teggi, ragaluma ci dara. Te ngeen dem jënd carte membre, adhéré wu ci parti Pastef, préparer élection yii di ñëw, muy local, muy présidentiel.